Salaamaaleykum, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, ami internaute yu MPROD TV. Maa ngi leen di nuyu, di am mbégte ak contentement bu mag jàkkaarloowaat ak yéen ci biir MPROD TV. MPROD TV nekk télé boo xamante ni sénégalais yi dañ ko bëgg, réew mi dañ ko bëgg, àdduna bi dañ ko bëgg. Loolu la Yàlla dogal. Tey dañu ñëw fi nga xamante ni moom mooy ñaari tali, fekk fi benn xale boo xamante ni ndaanaan la. Xale la boo xamante ni su ma ko bàyyee mu nuyoo rek, ngeen xam ne ndaanaan pire nuyu na, ndax li muy def da ko donn, sàcc ko. Ñu gën koo xam ci Ngouda Ndiaye. Ngouda Ndiaye di doomu ndeyu Ousseyn Mbaye, Ousseyn Mbaye di ndijaayam. Ci kanam tuuti dinañ ñëw ci moom, dinañ am yeneen surprise yoo xamante ni ñu ngi ci biir émission bi. Ngouda Ndiaye la ñu seet si tey. Ma ànd ceeg ki nga xamante ni moom mooy Medoune Diouf, surtout Bour Sine Coumba Ndoffène Diouf bi, ndax ku ne xam Bour Sine moom Coumba Ndoffène Diouf, moom mi séeré wax ne Bamba fi gën foofu. Medoune, maa ngi lay bëggee, c'est le griot du peuple qui parle. Ngouda Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Mais maa lay ziar. Ah, tey émission bi dafa ala doome, ndax tey damaa invité samay ay mag ak samay rax ak samay xarit. As a ngi fi tamit, As muy jeune talent boo xam ne Grand Dakar, ñaari tali, Biscuiterie, ñëpp a ngi koy bàyyi xel ak Sénégal. May nuyu nag sama gars yi, di nuyu ñëpp. Waaw, di nuyu nuyu géwël.
Waaw. Kon ma baale nga nuyoo géwël.
Waaw, ñu ubbi affaire yi.
Mais loolu doy na waar de.
Waaw, loolu lay nuyoo ngéwël.
Mais Ngouda, ni nga nuyoo doy na waar. Ku xool ni nga nuyoo xam ne lii da nga ko donn. Ngouda, lii foo ko donne?
Waaw, lii moom damaa judd fekk samay ay maam di tëgg. Kuy sa maam, maam na Cuun ak la dëggeen Sàmb moo jur sama yaay. Ma judd nag fekk fi Salam Diallo, Malick Mama, ñoom tamit ay tëkkat ay sabar lañu. Mais Yàlla dafa ma dimbali woon, ay sabar mosoo nekk sama xel. Mais damaa nekkoon nag 5-5 si Baye Demba ak Yirim, ñoom si ñoom laa dooree nag.
Maanaam lu doon nelaw la ci yow tan te yeewoo ko woon.
Waaw, tëgg moom dama daan gis ñoom Malick di génn sabar yi ak Salaam di tëggi, mais temps yi dama doon liggéey tailleur. Si laa bàyyi tailleur bi nag, ma ne xaaral, ginnaaw kër gi ñu ngi tëgg te amul jeune bi tëgg fii, xaaral ma ànd ak gars yi. Si laa ànd ak Baye Demba nag, di ànd ak moom fu ne. Bërki dem maa ngi koy wax sama mag jooj nga xam ne moom ginnaaw Yàlla yonent bi yëpp, lu nekk si man yëpp moom moo ko def si man, muy Baye Demba Ndir ak sama waa ji nga xam ne seetaatuma benn yoon, muy Lac Rose, parce que man ak moom ba ñuy àndee moo ma jëloon téye ma teg ma si wetam, ma koy tëggal. Su ma demee ba ñi ñu bari sax xam ma si sabar yi, Lac Rose moo tax gars yi ràññee ma. Si laa commencé nag di tëgg samay programme, sama ay soirée, di tëgg ay xew, di tëgg lu ne, macha Allah.
Nga toog boobu ba léegi ci ab géwél, ku ne xam ne ni géwél li koy dundal mooy ay sabar ak i way ak i baatam. Nga toog ab diir géwél tëggul, géwél wayul. Loolu naka ngeen ko dundee en tant que géwél?
Non, métti na nag, métti na trop, ndax géwél yëpp a ngi jooy. Ba pare su ñun la gën a méttee, parce que ñun chaque semaine wala weekend dañuy dem tëggi soirée wala dem tëgg ay xew, mais gëj nañ tëgg xew, gëj nañ tëgg soirée. Ah, te boo ñu ngay gis ni yëpp ay tëggkat sabarandu, amuñu beneen métier bu dul sabar. Yenn saa yi dama leen sax yërëm, barke Serigne Sall, affaire yi métti na trop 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 trop. Dañuy ñaan Macky Sall ak gouvernement bi ñu may ñu ñu continuer suñu liggéey quoi, parce que lii métti na, toogaay bi yàgg na. Gisoo loxo yi dafa dem. Booy ñu ngi tëgg, mais xam naa da nga koo namoon, moo tax instant seen yaram dafa tàng, ndax namm nañ tëgg bi, waaw.
Mais loolu lépp li ko waral mooy Covid bi, moom moo waral loolu. Ñu respecté mesures barrières yi.
Waaw.
Yaakaar naa ne boobu ba léegi yéen a ngi koy respecté.
Non, ba léegi, boobu ba léegi moom tëgguñu moom, dëgg Yàlla, boobu ba léegi ñu ngi toog di xaar. Waaw, après yoon dañuy xaar état bi, parce que le 20 lañ wax, bu le 20 xëy na dina jeex, ñu dellu suñu liggéey incha Allah. Mais géwél yi moom, macha Allah, moom ñu ngi toog di muñ di xaar Yàlla. Defuñu benn loo xam ne day doon violence wala loo xam ne day garaaw.
Fan nga njëkk a téye galañ?
Fu ma njëkkee téye galañ si Yirim, Yirim raxu yaat ma moom mu njëkk a dox galañ, may tëgg ay simb. Si laa jógee si moom dem si Baye Demba. Léegi nag dama doon dem di ànd ak Baye Demba. Ah, temps la Nangolo daan tëgg, Nangolo men ndeysaan, dem si Yàlla si moom laa njëkk xam si woykat. Mu nekkoon sama xarit, nekkoon sama mag. Léegi Baye Demba da daan def bu avant soirée bi daf may jox sabar bi, ma yenu ko, parce que Madison ak seen kër sorewul Fass ak temps mi ngi tudd Alizé. Dama daan yenu sabar bi yóbbu ko tegal ko foofu. Yenn saa yi ma toog ba soirée bi jeex, yenn saa yi ma ñibbi. Falaa njëkk, falaa commencé tëgg, dëgg Yàlla, waaw.
Ngouda Ndiaye, NGB, ñaari tali, Grand Dakar, Biscuiterie, nekk artiste bu mag, nekk tëggkatu sabar bu mag fii. Ku xam Ngouda Ndiaye xamoon ko ak Tarba Mbaye.
Waaw.
Léegi Ngouda Ndiaye, lan moo ko jëlee ci Tarba?
Waaw, xam nga affaire yi moom liggéey la, te Tarba mi ngi liggéey di bay waaram. Man tamit macha Allah maa ngi liggéey di bay sama waar, te moom sama raq la. Ah, ba pare mu nekk nit ku baax. Mais xam nga affaire yi moom boo si nekkee du ñaax coow dina am wala xuloo wala lu mënul ñaax, mais man ak moom jotewuñu dara. Xam naa problème liggéey la moo tax ñu xaw a kii nii, mais du jàmm, ñu ngi si jàmm ak salaam.
Mais ñun dañu dégg ne yow ak Tarba dootu leen laale.
Non, pourtant dem barki dem ñu ngi daje fii, billaay man ak moom jotewuñu, mais cadre liggéey moom la ñu jote, mais ñu ngi si jàmm ak salaam, macha Allah, wóor na Yàlla. Waaw, xam nga nit moom yaa ma gën a xam. Xam nga Sénégal danoo safoo loo xam ne boo nekkee si àdduna bi, nekk jeune di liggéey, di nga am ñi la bëgg, am ñi la bañ. Di nga am ñoo xam ne tamit dañ lay xool mais du la bëgg, dañ lay xool nii, parce que loolu man bëgguma ko. Man ni nga ma gisee nii, barki borom Touba, billaahi ak ma suul sama ndey ak sama baay, xam nga laa gën a bañ nit koo xam ne day ñëw ne Ngouda Ndiaye lii di la ree, toog ak yow wax, xam nga def ay affaire ba pare loolu dëggul si yow. Bu jugee si Ngouda Ndiaye dem si Tarba, Naan ko lii wala lii wala man bëgguma loolu. Man nii dama bëgg nga direct am benn jikko. Ma loolu soo ko defee damay ànd ak yow. Mais Tarba, man ak moom jotewuñu dara.
Dafa am ñuy ñëw ci yow di wax dina Tarba di wax.
Non, xam nga Tarba, man maa ko yar. Sama rakk la. Ba mun naa ne si ma la njëkk a sasoo, si ma la njëkk a waye, parce que fii la nekkoon si kër gi, ñuy ànd mu rafet loolu. Mais xam nga boo toggee sa cin ba mu neex, bu baxee ñëppay ñëw. Mais ñii ñëw nag, dafa am ñoo xam ne tamit dañuy da lay def ay affaires yoo xam ne yow doo comprendre. Di la kii ba tamit yooyu góobu ko. Man ba may fay milliard te respecté woo ma, joxoo ma sama cër, xaw ma maay kan, sa milliard ak yow ñëpp laay dégager ngeen dem. Man noonu laa mel, noonu la ma Yàlla moom xam na sama jikko. Tarba xam na maay kan bu baax, waaw.
Ngouda Ndiaye dafa organiser tànn bu mag fii yàggul dara, ñaari tali, mais gars yi ci bu ñu déggee ci seen i kàddu dañ ne ñu ci bëri dañu boycotté sabar bi ndax sa digganteeg Tarba.
Ba comme nan?
Dañ ci bëgg lu leer. Ngouda, sa tànn biir bu mujj, ñaari NGB bi dañu boycotté ñu ci bëri ndax Tarba Mbaye.
Non, tànn biir bi ñu bari danoo xamul pour ñoom.
Ci li ñu dégg mooy après Sidi Diop moo mujj ñëw gérer tànn biir bi.
Non, tànn biir boobu man ak waa NGB ñoo ko doon def, waa ñaari tali. Man sama tànn biir chaque le 3 avril la. Mais ndeysaan, man Yàlla dafa ma bindee noonu, su ma xewlee wala ma defar benn affiche dugal ko, ñëpp da naan Ngouda Ndiaye moo xewle. Te du ma woykat, du ma taasukat, mais man Yàlla moo def loolu si man. Léegi nag Sénégalais yëpp foo ne tànn biiru Ngouda Ndiaye, man fu ma tourné ñu ne tànn biiru Ngouda Ndiaye, ma ne garaaw, ginnaaw fi laa dëkk te ñii tamit samay neex samay xarit lañu. Après ma ne garaaw, si laa dégganteeg Sidi, ndax Sidi moom sama xarit la. Mu nekk sama waay moom, comme ni Tarba nekkee sama xarit, moom noonu la nekkee sama xarit. Ñu yàgg trop. Yaa ngi comprendre? Léegi ñu bari nag mooy seytaay ñiy jaxase. Foo ne man damaa woo Sidi pour defante, wala damaa woo beneen artiste pour ay defante. Sidi bi may sama troisième événement yoo xam ne maa ngi koy def, saa yi bu ma defee day ñëw. Ñoom gis nañ ko, mu ngi si YouTube bi, mi ngi fépp. Mais gars yi nan bàyyi loolu, nan bàyyi di jaxase artiste ak artiste. Boo nekkee si di topp artiste bi, bu bëgg lu ko neex nga koy jaxase ak sa morom. Bu xaalis jaru ko. Barke Seydina Mohamed, xaalis jaru ko ngay dunguru ñëw di fen, di maye ay gel, di def lii ndax artiste bi xam naan yow yaa fi nekk di xëcc place. Loolu bis boo deewee ba Yàlla yëkkati la, ne la yow yaa doon def lii. Barke Serigne Saliou Mbacke, si nga xamee ni def lu bon amul solo. Xaalis jaru ko. Succès jaru ko. Man du ma ko defal kenn. Barke yonent Yàlla Mohamed, lu ma nekk nekk xale, nekk nekk artiste, amul benn waykat boo xam ne mos naa ne ko kii moo wax lii wala kii moo def lii wala kii moo def lële. Du ma ko def parce que loolu baaxul, jaxase la. Man lépp luy defar Tarba mu ngi may seetaan, du ma ko fen wala ma toog si télé bi naan Tarba lii wala Tarba lële. Tarba dañuy toog di waxtaan, ma jékki-jékki na ko booy Waly nit ku baax la, Pape Diouf nit ku baax la. Tarba maa ko njëkk a booleeg Waly Seck, maa ko njëkk a booleeg Pape Diouf ak ñeneen ak ñeneen. Sidi Diop invité nañu soirée, ñu jógee fi dem ba Mbour, Grand Théâtre bi, Sidi ñëw na def lu rafet. Ah, ma ñëw di tëgg kër Am Ndiaye, Ousseyn Mbaye bi du ma bàyyi ma fen. Waly Seck ñëw, Pape Thiam ngi foon, ma téye si loxoom ne ko man bu ma teral, bu ma defal dara, mais sama rax ji muy Tarba damaa bëgg nga jàppale ko ndax moom sama xarit la, day way. Mu ne ma amul benn problème, indi ko penc ba. Ma indi ko penc ba, Tarba ñëw way. Man noonu laa mel, damay boole, du ma jaxase. Pape Diouf ba mu ñëwee woo ma, dafa ne ma Ngouda kii kan la? Ma ne ko kii mooy Tarba. Temps yi tuddul Tarba, mi ngi tudd Xaadim. Ma ne Pape Diouf kii sama rakk la, mais daf maa bëgg, damaa bëgg nga jàppale ko, nga yéegal ko mu joué. Pape na ma am problème. Ba benn jour Pape yéegal ko si kaw scène bi. Loolu fee la woon sax, kii la woon, non kii, non du Saraba, fee la woon, defe naa Nil Franc la woon. Pape yéegal ko, sagal ko, may ko xaalis. Ah, mais man noonu laay jàppee artiste, parce que nit sa morom artiste gaa concurrent am na, mais bu leen jaxase. Man noonu laa mel. Man du ma jaxase. Tarba xam na sama jikko, xam na maay kan. Barke Seydina Mohamed, seen kër amoo fa sens interdit. Yaayam noonu la ma bëggee, seen waa kër, famille bi ñëpp ma bëgg, ñu nekk sama ay xarit. Mais dafa am ñoo xam ne ay man du ma ko nëbb, ay naa fekk leen ba pare dañuy jaxase. Te loolu baaxul. Man Tarba sama rakk la, bëgg mu avancé. Su ma sañoon mooy raw Youssou Ndour. Lu ne def naa ko, lu ne lu ne. Maa ko njëkk a booleeg Wally, maa ko njëkk a booleeg Pape Diouf. Jël naa sama téléphone nekk si xew, si événement, yëkkat sama téléphone parce que Youssou Ndour mu wax ak moom.
Na ko grand dimbali ma jàppale, su ma neexoon def ko sama bopp. Parce que artiste ak yeneen affaire yoo xam ne def naa ko ngir moom. Mais ñiy jaxase ñooy jaxase kese, ñooy jaxase ñëpp. Foo dem artiste muy waykat ak ñëpp, am na ñoo xam ne dañuy nekk si ginnaaw di jaxase. Mais yow leader bi, yow yaay bañ loolu. Ndax Tarba tey nit waru woon nangu ñu koy jaxase man ak moom. Parce que man maa ngi sant Yàlla, maa ngi tëgg samay programme, man orchestre aperto ma dara, fayu ma dara. Barki démb laa ñëw fii, gis ngeen néeg bi nu muy taaroo, maa ñëw pentural sama yaay, karal ko, defar ba mu baax, te orchestre mayu ma ko. Maa ko ñaqal sama bopp, te sabar yi moo ma ko may. Mais dama koy jàppale te Yàlla tax, du xaalis du dara. Sa soirée saa yi ma ñëw damay ànd ak ay mbooloo ak ay nit, te ñoon di ñëw ñëpp maa leen jëndal ticket. Su ma paree duñ ma fay loolu. Mais nan bàyyi jaxase bi, bàyyi xiiroo bi, ŋaayo bi, yooyu jaru ko. Waaw, artistes yi ñëpp a baax.
Artistes yi ñëpp a baax. Médoune, dégg nga xale bi li mu wax, ki nga xamante ni moom mooy Ngouda Ndiaye, kàddu yu rafet na. Nit boo nekkee ci dëkk, nekk ci gox, juddoo fa, yaroo fa, màgge fa, da ngay fexe ba di boole yor sa puso, ndax olof yi dañ ne kuy ñaw te fasu wëñ ga mboros ma jagadi. Kon nan ko rafetal àdduna. Tarba, dégg nga li nga xamante ni moom la sa mag wax. Sa mag wax na ay kàddu yu rafet jëmale ko ci yow. Yéen ñaar jotewu leen dara, dañ leen a bëgg a jaxase. Kon Tarba, ñëwal nga gisee sa mag, nga waxtaan ak moom, xam ni yéen yéen a bokk NGB bi, ñaari tali Grand Dakar Biscuiterie. Yéen ñaar amul kenn ku ci mën a dem bàyyi sa morom. Ngouda Ndiaye, naw nañ sa kàddu ci jaxase baaxul, ab jullit du ko def. Nit da ngay rafetal, kon nañ leen ko rafetal. Rafetal lu am solo la. Tarba, yow tamit nit ku baax nga, xale bu yaru nga, ndaanaan nga, mën a way lool, nekk ci sa yoon, bu la ko kenn yàkkal. Am na ñoo xamante ni dañuy nekk ci touche bi rek, ñiy nekk ci ginnaaw di yàq, bëgguñu ki ñaar ñuy ànd rek la ñuy bañ a gis. Naw naa ko ci wax ji mu wax, ci kàddu yi mu wax. Ngouda Ndiaye, sa digganteeg Ouzin Mbaye.
Waaw, Ouzin moom, man ak moom dana bokk maam. Xam nga nit di nga bokk moom sax mu jépp la wala mu bañ la, mais moom sama xarit la. Ba pare man nawloo ko, bëgg ko, jabaram di sama xarit mi nabu. Lu ma xew la, lu ma munti xew la si àdduna, même bu jàppee su ma nee ko Ouzin Mbaye bàyyil, day bàyyi lépp ñëw. Mu nekk sama mag, nekk sama xarit, ba pare bëgg ma, am fu ma teg. Moo tax moom du ko rëccu, parce que lépp lu may def lu baax wala mu loo xam ne sama ay nit dan may woo, moom laay njëkk a woo téléphone na ko Ouzin foo nekk, ba si as mi toog ak misane sama gaay yëpp. Mais moom man ak moom ñoo bokk benn maam. Moo tax sànq ma woo na ko Ouzin fa nga ñëw, parce que tey sama émission bi fa nga ñëw jàpp si, ndax yow moom sama mag nga, sama xarit nga, ah ba pare nit ku baax la. Léegi damaa bëgg Ouzin ñëw ak as nu def ko yëfu ngéwël, parce que tey ngéwëlee xewle.
Di sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad sangu-sangu yi, di sant bu baax Serigne Afia Mbacke sama Serigne, di ko ñaanal yal na Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem. Bépp njabootu maam borom Touba bu ñu wan ginnaaw rek ak bépp tarixa, yal nañu Yàlla taas ci seeni barke. Di nuyu buur mi ma toogal, di nuyu sëtu buur siin bi, ni ko Lamine Samba di waxee, maag yow Gabon, maag yow Géejawaay, maag yow Suisse, maag yow Angleterre. Dama bokk ak Lamine Samba ndey ak baay, mais dama nawloo Medoune Diouf. Bu nit di dox nga daw dab ko, ne ko tàpp tàpp mu gestu, nga ne ko Medoune laa la jaawaleel, lu mu yor dina la ko may. Bu wax ji baree du moom, waaye bu jëf ji baree moom la. Man du ma ngénte ko wasinul. Bi ma kii di woo léegi, maa ngi sama place Colobane, mu ne ma damaa am émission, mais yow man maa la invité, yow Ouzin Mbaye. Lim neen ko waxee léegi, ñoo bokk aji ndey Kumba Joor, ñoo bokk Bakka Sàmb, masay masa Ndar, masay masa Waalo, masay ma bañul nangoom fa as ko ni ko Lamine Samba di waxee. Bokk bant yërëm jeey, Ndeela yërëm jeey, Fatou Mengi yërëm jeey ak Sophie yërëm jeey. Man xale bu ñàkk fayda du ma yëkkati, xale bu respecté wul ay waajuram du ma yëkkati, xale bu fonkul boppam du ma yëkkati. Du ma ne kii rek, waaye ñi mu àndal ñëpp ku ma ci woo ma ñëw. Ñàkk ñu fayda, ñàkk ñu personnalité, ay géwël yu diiñ lañ. Niñ ko waxee, 2 ans nga toog ko tëggoo metti na, kenn déggu leen fenn, kaasuñu ci télé, kaasuñu ci rajo, kaasuñu ci ay fenn.
Ku ci nekk yaa ngi toog jàpp sa ngor. Ne metti na waaye damay toog. Waaye fi ngeen ma woo tey moo ma saf. Ci Ngouda Ndiaye.
Te non, li nga wax am na solo.
Gis nga.
Mais cri de cœur bi nga waxoon lan?
Salaamaaleykum Amdy Mbaye, man la Ouzin Mbaye. Macky Sall de français la doon wax. Doo ma dimbali li mu wax ci français nga wax ma ko ci olof. Bàyyi na géwël yi ñu tëgg wala bàyyiwu leen? Ma ñëwaat deuxième fois ne salaamaaleykum Tafa Lawbe, man la Ouzin Mbaye. Tafa Lawbe, li ma gis ba gis mooy coronavirus buggul géwël yi. Corona ñun rek la bañ. Médoune, corona bu ñëwee ñun rek lañ naan toog leen. Ndax ñun ñooy liggéey ci mbooloo. Ñun la Yàlla séddee, dafa am géwal am géewal. Ku sa baay di Baara Mbay, sa yaay di ceebu jën, boo màggee ndaw rabbin warta jaaxal kenn. Dama ne mbasa mënal ne teralalal mbax. Léeg-léeg nga gis ko mbax ba teral yaay. Kii da mbax na ba teral yaay. Ndax maa toog ci saal bii, yaayam gërëm ko ba tuur xewal. Ne leen bépp doom ju ma jur kenn gënu ko ci man. Bu tëggee ba ñëw day tàllal xaalis bi dama yaay xoola noo ci def. Jàppale ay rakkam, jàppale ay sëram. Ngouda baax na. Ngouda damay jékki-jékki sax toog mu bett ma: Ouzin Mbaye, kaay, maa ngi kër ministre diw, xaaral ma paas la ko ñaata nga ne ma ne ko non damay waxaale, mu ne ma bul waxaale. Ñu xuloo, mais bu may ñëw bu may ñibbi damay Baara Mbay. Ñàkkuma fayda. Xam nga lu ma teg tey fi ma ne ba tey? Fulla, fayda, personnalité ak osé. Ñi naan Ouzin Mbaye ak lii lii, waaye kuy tudd bongo ci këru àdduna balaa ngaa wax kenn ne Ouzin Mbaye. Mu neex la, mu naqadi la.
Ak ñiy gàddu bongo yëpp ci réew mi.
Képp, je suis le président de la République du monde de toutes les bongoman. Xam nga lu tax?
Mais du neen déggul lool de.
Man dañ na ma Ouzin Mbaye del takk max te damaa jaal jaal bu bees te du ma toog fii sama jaal bii nga koy wane Médoune, du ma ko def waay. Ma ne xam nga lu tax ma ñëw foofu sax sa si bongo? Youssou Ndour fu muy yóbbu gaa yi chaque année?
Bercy. Bercy.
Boo feebaree fooy jëndee garab? Boo yàkkamtee looy jël?
Taxi.
Ah.
Taxi.
Ouzin Mbaye, c'est le taximan de la République du monde de toutes les bongoman. Xam nga lu tax? Man bongo ñëwuma rek nii rek téye leket naan kàcca ki gindat. Dama ci créé ay affaire yu bari. Noonu la Ngouda Ndiaye, gis nga groupe am bii fii laa koy waxee. Barke Seydina Muhammad, bu ñu jógee woon fii tëgg Parcelle mbaa Géejawaay mbaa Barsi mbaa Wakaam, géwal ba fa ne dañ koy bàyyi.
Dégg loolu. Ndeysaan. Waaw waaw.
Waaw waaw.
Waaw, dama ne. Jooju ñoo ngi lay ziar. Xam nga loo gis lu nekk daa am lu ko waral. Te ñun fii diggante ñaari tali Grand Dakar dañoo baaxoo bokk ndey ak baay. Ngouda di suñu frère. Bëgguñu ñu bëgg ko ñu nit. Ndax fii koo bëgg mu bëgg la. Muy sunu waay ba tax na boo leen ko seetsee, ñun ñu dëkk fii, lépp lu ñu jàpp dañ koy bàyyi ñëw teewal ko. Ndax jar na ko. Ndax ku baax la, loxoom set na. Te bu sa loxo setee mën nga def ak ku ne. Barki Serigne Fallou. Kon moom dañ koy ñaanal suñu borom defal ko gudd fan, wér gi yaram, wér ak wérle. Xam nga yokku mën-mënam ba lépp lu mu bëgg ci aar bi suñu borom defal ko.
Osé yaatal sa xol, li nga yéene sa bopp nga yéene ko ñëpp. Te kii dal na ko, ñamu àndal dal na leen. Duma lim kenn, waaye ñi fi taxaw ñëpp samay rakk lañ. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñoo bokk ñaari tali NCB. Ñooy toog bu dul lii, xëy na sax léegi la jot yu bari amatul, mais ñooy toog lu bari ñun ñii ñëpp chaque jour. Léegi la jot amatul, waaye Ngouda Ndiaye ñu ngi lay ñaanal Yàlla. Aar bii fa ñuy dégg képp ku mag rek, yan nañ la ko fa dégg ci barke Seydina Mohamed. Ndax am nga ñaanu waajur, am nga ñaanu waajur, baax nga, riis nga, tabe nga te garmi nga. Man garmi gi nga doon moom tax may jóg, fulla, fayda, personnalité. Ngouda Ndiaye kenn du ko dégg ci lu ñaaw. Àndoo kenn kuy tux lu bon, àndoo kenn kuy naan, àndoo kenn kuy sàcc. Ñi ngay àndal ñëpp ay bañ nañ ko sax, ay xale lañ, mais ay borom kër lañu. Ñii ku fi taxaw tabax bu jotee yaay jëndal sa yaay xar ba ci Ngouda Abdou Ngouda mii dama ko fekkee ba tàyyi tabax si mu yeewal yaayam xar. Ñoom ñii ñëpp bu ci tabax si jotee ñu yeewal seen yaay xar. Moo tax Ngouda Ndiaye bi ma woowee dama bàyyi lépp, surtout mu ne ma Medoune Diouf. Tey jii bu doon sax damay raam sax damay ñëw, ndax site bi, télévision bi, ku ne bëgg na fee ñëw, ku ne bëgg na fee toog. Li ma wax Medoune Diouf barki démb na ko sa koŋ-koŋ la Yàlla ne entrée, yaa mujjee ñëw waaye yaa gën a neex. Kuy bégal xol yi foog ñu lay bégal. Ngouda Ndiaye am nga ñaanu waajur, xam naa ci dara. Sa yaay dala ñaanal, xam naa ci dara. Ngouda géer géej, yaay géej laa ca bëgg. Teen ba du ŋàcc, ba du taab, doo ca wëgg ba sa ŋañ. Ngouda Ndiaye doo torox, doo torox. Sa yaay dala ñaanal, doo torox. E Ngouda Ndiaye ma way la wane la, way la maa ko man, jaay naa la maa la lebal. Sa jikko yiw na, sa jëmm ji e duma ci doyal. E tàcculaawul ma rek ko junjum bégal Ngouda sama rakk ji la wax ci Ngouda.
Ngouda Ndiaye man ko kuy bégal xol yi foo ñu lay bégal. Ngouda Ndiaye yaa di bégal sunu xol yi foo ñu lay bégal na ko dégg naa.
Maa ko njëkk a dégg Sénégal ñu ne
Ngouda Ndiaye yàq sunu aar bi da koy def, waaye xoolal man ko aar bi dafa yaatu ba ku ñëw bay sawar. Aar bi dafa yaatu ba ku ñëw bay sawar. Nañu yaatal xol yi bu ko defee aar bi yaatu. Ey aar bi dafa yaatu.
Ku nekk bay sa waar wol ma Ngouda Ndiaye yow yaa ngi bay sa
Waaye xoolal naan ko fecc mi aar la, aar la, fecc mi aar la, fecc mi aar la, togo bi aar la. Ku nekk fa nga nekk teg ko sa loxo. Ey nga naan mbakkata mbakkata.
Bara Mbay, Bara Mbay, waaw, Bara Mbay du fi jóg. Yu Bara Mbay, wowo, Bara Mbay du fi jóg. Ay waay Bara Mbay, waaw, Bara Mbay du fi jóg. Yow Bara Mbay lele, Bara Mbay du fi jóg.
Ñàkk bañ a nuyu waa Bruxelles ak waa Antwerpen. Il faut mu nuyu aji Fatou borom Belgique, nuyu ki nga xamante ni moom mooy Fatou Mbacke Mbuub jaal Mbuub jaal Caam jaal ma ca ayre jaal mu neex maa woo parti bégg fëri mbaay mi làgge Mbuub mu nga ca Bruxelles di ñu seetaan. Di nuyu bu baax waa Stockholm, Pa Modou Diop, maa ngi lay béggee, mbokkum day Daakumba Diop, béggee naa leen. Pa Moussa Meng ca Barcelone, Rubi numéro uno, maa ngi lay béggee. Li xale yi def doy na waar de.
Non, dama jooy. Xam nga li ñu naan mbasam min na na mbax, waaye raan raan da mbax. Macha Allah, yal na Yàlla wéral seen loxo. Xol yëpp a tooy. Ay waay, corona, corona te ñu laa boole ak lëg daaru mbay ndax nga dem. Ah, Sénégal lii daf fi manqué. L'art, c'est une vieille tradition ludique, il est revenu au bout du jour. Art day dundal ga nuñ ko waxee, day dundal, am na nuñ koy waxee, société. Waaw, société bi da ci bokk. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, ah, feebar bi yal na gaaw jóge fi ba ci ku ci nekk konti wanaat sa liggéey. Mais metti na fi mu ne nii, ku ko wax metti na, ku ko waxul metti na.
Sa relation ak artistes yi.
Sama relation ak artistes yi, neel ca kaw.
Ca kaw.
Ki ma ne woon sa koŋ-koŋ la Yàlla ne entraîné, dafa jóg liggéey ba bari le, am xaalis barkeel la, jël xaalis ubbi télé indi ko ci kër gi teg. Buur ne ko doo ko taal, TFM doo ko taal, waaye pexeb Yàlla ëpp na pexeb jaam. Fa Yàllay defaree yàqkat yeggu fa, fa Yàllay fasoo jëf ci nit yiwu rëy du ko diisoo, ñu da koy jëf rek ñu xëy fekk ko fa. Ci Youssou Ndour ba ci suuf, ñëpp samay xarit lañ.
Cooli bari fi mu nekk nii ci showbiz bi, ci xale yi. Wally Seck ne xippil xool. Sidi ne gis naa. Tarba ne dangaa gëlëm.
Léegi li ma laat ma ñett yi nga wax.
Wally Seck.
Lu mu wax?
Xippil xool.
Xippil xool. Asamaan yaa naa bët du ca buuxante. Yàlla may bët jaam fu ko neex lay xool. Mariasin may sa biige, may sa biige maar aji ndoowa nga des ndóob jarka dem ba ca làmbaay. Bu ma neexee ma ne ko bayti ba jigéen boor, ali ma jigéen boor, seg-segi ma jigéen boor. Sama rak, sama xarit, kontaan nañ. Asamaan yaa naa bët du ca buuxante. Yàlla may bët jaam fu ko neex lay xool.
Amul xoolal abal ma xool.
Am droit.
Gis naa Sidi Diop ko gis naa.
Waaw, gis naa. Dama romb kër gu ñu karo oto gaare, jeeg jay ree la fa jiitu xaw naa dee. Ku yàgg tëdd ci suuf loo yor mat laa lay jar. Xale la te dafa nekk ci yoon te mi ngi liggéey. Moom it gàcce ngaalaama. Waa keneen ki lu mu wax nga ne?
Tarba ne ko da Tarba ne da ngaa gëlëm.
Sangoone jigéen borom nda sangoone biram jigéen, macha Allah. Daaw ngoone mboot mbaaj kuy sa baay Moustapha Mbaay. Woy kenn du ko mën, da nga koy jekku ndengeeñ ko dóor ko mbot mu dem ardo. Woykat boo gis seen kër am na waxande. Woy bu juree doom nu muy tudd? Déglu. Te Moustapha Mbaay la àdduna yëpp di déglu. Moom baayam yaa woy li la.
Dafa doon way.
Daa doon way, daa war a way. Tarba doxalal.
Muy ndaanaan pire.
Ba kenn laal la.
Tarba Mbaye ndaanaan pire, jërëjëf. Kooku moom mooy Ouzin Mbaye, maa ngi koy béggee bu baax a baax a baax. Xam naa ni temps bi fi mu nekk nii xoj nañu. Ah, temps bi xoj nañu, waaye mais Medoune Diouf, yow xam nga ni Pape Diouf mënu ma ko bañ a nuyu. Pape Diouf di doomu yaay càll ñi ngi ji, di nit ku Yàlla baaxal. Dafa am lu tax ma jàpp ko, benn geste bu rëy bu mu def. Mooy dama am dëj, su ma rakk bu ma bokkal ndey ak baay wàññeeku, mu def délégation bu rëy ñëw ba sama kër seet si ma. Loolu geste bu rëy la, geste la boo xamante ni du ma ko fàtte, souvenir indélébile loo xamante ni du ma ko fàtte ba mukk. Te ci loolu moo tax ma jàpp ko, mbokkum ndeyu Xaadim Diouf, di nit ku Yàlla baaxal, di ndaanaan nag pire, mën a way. Bu waaye nga dégg mbaar, dégg mbëfër, dégg mbëpp, dégg mbayaari fayaat, man ndaanaan la ci biir ndaanaan yi. Papa Diouf, doomu yaay càll ñi ngi ji, maa ngi lay béggee bu baax a baax a baax a baax. Ngor Ndiaye.
Mais da ngaa wax sama mag Séri Bébé Bass, ku baax, bëgg ma, jabaram bëgg ma. Moo tax ma ne la artistes yi ñoom ñëpp samay xarit ñoom, dañ maa bëgg. Wally Seck tamit waxi noppi. Barki dem la ñuy wax appel vidéo, mu nekk nit ku baax ak ñoom Lamine Naar ak Tafa Ñinga.
Ñoom ay nit ñu baax lañu, barke Serigne Saliou. Di gërëm nag Maxu Subatel, moom sama xarit la.
Maxu nit ku baax.
Nit ku baax, doomu yaay Badara Gajaga. Di ko gërëm. Ñoom ay nit ñu baax lañu, ay nitu valeur lañu ñoom ñëpp, barke Serigne Saliou. Mais gars yi nan bàyyi, nan nekk ay góor Yàlla, nan nekk ay góor, nekk ay gentleman. Géwal da ngay defar, mais pas ngay yàq. Géwal da ngaa war a nekk noble. Couleur foo romb ñu ne cim, mais pas foo romb ñu ne xoola seytaane bi, xoola góor Yàlla bi, kii jaxasekat la, kii góor jigéen la. Déedéet, góor da ngay nekk gentleman. Barki Serigne Sa, man damaa bëgg góor gu góoree, nga nekk gentleman. Foo fekk lu yàqu nga defar, foo fekk loo xam ne ñaar nit ñuy ànd nga fexe ba seen ànd bi gën a ful. Mais fo yaa ngi xool ñu nu xuloowee wala ñu nu bàyyantee te xamoo ñoom ñaar nan lañ def ba ànd. Nan bàyyi loolu, nan nekk ay góor Yàlla. Man bugguma ko. Man nit boo bu ma xamee ne yow kii day wax fii di wax fële, dama lay bàyyi. Man ñëpp xam nañ sama jógo ba sama rax yi ñi ma bokkoon day ak bàyyi Fasek wala Ndey Son da naan Ngouda dafa tàng xol wala dafa kii. Non, non, man soo amee benn jikko ma ànd ak yow, boo amee ñaari jikko du ma ànd ak yow. Nëbbu ma ko si ñëpp, muy Masamba di Mademba, da ngay am benn jikko ma ànd ak yow si jikko boobu. Yaa xam yoroo, yaa xam yor nga, parce que man Yàlla dimbali na ma, képp kuy nit ku baax fii Sénégal sama xarit nga.
Kon artistes yëpp say xarit lañu.
Non, artistes yi xanaa dëgg ma la, képp kuy nit ku baax fii Sénégal, barke Mouhamed, sama xarit nga. Muy doomu ministre yeeg, muy doomu ñi nga xam ne ay borom daraja ren, ñëpp dan may woo di ma teral. Mais ñi nga xam ne macha Allah seen loxo jotul seen ginnaaw laa gën a ma mën a àndal comme ñooñu. Mais gars yi xam nañ sama jikko. Fii laay nekk si kër gi, bu ma nekkul si kër gi maa ngi sama kër xarit yi nekk ko ñu poste bi, wala ma nekk si Venezia bi, parce que aw ma xarit, aw ma benn xarit. Man kenn du sama xarit. Xam nga ko may sama xarit, nitu dëgg, nit kuy wax dëgg di boole. Man bu ma fekkee ñaari nit ñu xuloo sax, dinaa fexe ba ñu juboo nekk benn, mais pas nga ñëw di leen gën a di wax fii naan ko kii dafa wax lii wala kii dafa def lii. Affaire góor jigéen baaxul. Ni da ngay nekk góor nga góoree, mais pas nga nekk géwal di jaxase, bëgg ñaar ñuy xuloo wala ñaar ñuy bàyyante. Dama koy gis nii, dama koy gis, dafa am.
Géwal pire du jaxase.
Non, du jaxase. Géwal defar, day wax lu baax, di sol lu rafet, sol lu civilisé.
day wax
Sa géer bu xewle nga dem mu teral la. Boo fekkee lu defar lu yàqu nga defar. Mais yow yaa ngi boo yeewoo, allo booy, xoola diw, xoola kii lu mu def, xoola kee, xoola kii, message ñu lay envoyé. Man am na ay message yoo xam su ma la ko tegoon fii sama téléphone, barke Seydina Muhammad, dëkk bi day toj. Mais sama intéressé wu ma. Billaahi lazi, barke Mouhamed ak émission bi Yàlla moo ko eggali. Am naa fi ay message yoo xam ne ak ay affaire yoo xam dama ko envoyé, su ma neexoon di ko envoyé nit ñi wala ma koy tas, mais man bokkuma si yooyu, du ma ko def. Mais nit ñi nan bàyyi loolu. Ñaari nit bu ñuy ànd, nañu fexe ànd boobu gën a kii, parce que bu njëkk da ngaa gis ñaari nit ñuy ànd dem bay tuddante doom, di maye ay kër, di maye seeni doom ñuy sëy, mais léegi loolu amatul.
Léegi lépp intérêt la.
Intérêt la. Xam nga lan la ñuy def fils, waaye xale bi laa bëgg de, xaaral ma kooseel la ko, nga dem koose, bëgg lu ko neex, mu may la 2000 nga dem. Fils, xool Wally Seck ngee wala Pape Diouf a ngi ne, nga ñëw këram wala nga ñëw, xam nga bëgg nu aj la si kaw, nga nekk fa di wax lu ñor ak lu ñorul, di jaxase. Ñooñu ay doomu noobu lañu, danoo liggéey ba am li ñu am, ay kilifa lañu. Bu ñuy wax, même bu ñuy wax loo xam ne sax du yoon, yow bul génn di ko génne wala nga dem di jaxase nit ak nit. Mais Yàlla suñu borom mooy àtte. Xam naa ne bisu yoon yomal xiyaam moom, billaahi, Yàlla bis bu taxawee ba ñëpp taxaw dina metti trop. Barki Seydina Mohamed, jour boobu dina metti trop.
Mais kàddu gu mujj gi.
Waaw, may gërëm ñëpp nag. Di gërëm.
Mais Debbo Mbaye mi ngi lay nuyu, Debbo. Debbo Mbaye borom Palme de Mallorca.
Sama xarit la.
Nit ku Yàlla baaxal.
Mais nag dafa am benn affaire. Ma la koy ñaan, di ko ñaan Médoune. Dafa am koo xam ne dafa maa tax bëgg ma. Muy jeune talent, mën a way, mu ngi nii toog, muy as. Dama bëggoon moom mu tëjal ma. Ndax moom sama frère la, sama xarit la. Ak Fallou. Fallou kii moom.
Fall dama koy nuyu rek.
Waaw, moom Fallou Beuz. Waaw, may nuyu ñëpp, di nuyu Médoune, ah, di nuyu sama waa kër Jaara Fasek, Ndey Soxna Badou Ndiaye, ah, Coro, di nuyu nag sama yaay, sama papa, ah, waa famille bi ñëpp. Di gërëm Fatou Gueye Bamba, ah, sama yaay boobu nga xam ne moo gën si man. Waaw, Abdou Ngouda mooy moo xew la tey. Bu ñu jógee fii dañuy dem feeti ji ko, ah. Mais Médoune, damaa bëggoon nag sama gars yi, café gi dama leen waxoon dama fay jaar. Ah, café gi foofu.
Non, yoon yamul ci benn. Xam nga Ngouda Ndiaye, yow Ngouda Ndiaye réew mi yëpp nga. Yow benn journée, toute une journée moom mooy doy ci yow.
Mais Mais dimbali ma.
dinañ ñëw def loolu. Baal ñu seeti galas rek vite fait.
2 minutes.
Lépp.
Café gi fii. Gars yi dama leen ko diggoon ne leen fa laay defee émission.
Waaw, mais ñu profité souhaiter Abdou Ngouda kon joyeux anniversaire, ah. Happy birthday to you. Yow dundal rek, longue vie, ah, Yàlla defal la jàmm, ah, ak Fat Seck, ah.
Ñoom ñëpp ñu ngi leen di souhaiter joyeux anniversaire. 2 février yéen a ko moom, ñu ngi leen di bëggee. Galas, maa ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum.
Gin ceec ceec ngu de kase gin ceec ceec ngu de ay.
Gis sama kecc kit kit, gis sama kecc, gis sama kecc kit kit, gis sama kecc, gis sama kecc kit kit, gis sama kecc. Ngouda Ndiaye ka moo ko jaaral? Ngouda Ndiaye ka moo ko jaaral? Ngouda Ndiaye yaa ma siwal. Ngouda Ndiaye ka moo ko jaaral? Sama ma desee ka moo ko jaaral? Tuful gu guddi na laa dugg bëccëg ak la ma soxlaa ma aj.
Kan mooy Ngouda Ndiaye nga ne? Ngouda Ndiaye lu mu la jaral?
Ngouda bii sama xëy yoon la. Moom mu toogee. Fallou kaay. Fallou, kër gi bii sama kër la.
Ndeysaan.
Fallou, yow añal. Fallou reeral mu reer. Man Brésil naa ko ñaanal nag. Waaw, mbag sam Fallou naa ko xale fële ajjana. Waaw. Mais Mari sama yaay. Waaw. Badou Ndiaye sama xarit la. Gis sama gàcc kii kii.
Gis sama gàcc.
Gis sama gàcc kii kii, gis sama gàcc kii kii, gis sama gàcc. Badou Ndiaye ka moo ko jaaral? Badou Ndiaye ka moo ko jaaral? Siré Diallo ka moo ko jaaral? Sama xëy ba ka moo ko jaaral? Deful ko guddi danaa ko bëccëg ak la ma soxla ma ay mu tabax ma.
Jaajëf mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. MPROD TV la ñu àndaloon. Ah, ba tey yéen a ngi ci seen biir émission. Ah. Ñu jox As comme mu tëj. Ah.
Dama ne.
Waaw.
Médoune, sama xarit, sama xarit, sama patron, sama doomu ndey, muy Aziz Ala Ndiaye. Ah, Aziz Ala Ndiaye, maa lay ziar, sama mag, sama xarit, doomu yaay Baye Ndiaye ak Balla Gaye 2, sama waa ji. Ah, maa leen di ziar, di leen nuyu, di wax ne As, damaa bëgg nga ñëw. Waaw, ay maam Cheikh Mbaye Jéeri Ngoone, xam nga ni moom moo ma génneel sama single bi ak sama.
Jéeri Ngoone production.
Jéeri Ngoone, xam nga fa laa nekk. Waaw, fa laa nekk. Waaw, nit ku baax, muy sama mag di sama xarit, moom laa bëggoon ibbee sax, mais xam nga sabari bu yëngoo moom sa yaram day tàng. Waaw. As aca.
Ah mbokk yi, jaa ngeen jëf, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Tey Ngouda Ndiaye la ñu seet si woon, borom ñaari tali, Grand Dakar, Biscuiterie, di doomu réew mi. Tarba, kàddu yu rafet na yi nga xamante ni moom la sa mag jëmale ko ci yow, jëmale ko ci Sidi Diop. Loolu lépp day wane ni réew mi ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Ndaanaan bu ne jaar na ci réew mi. Ndiaga Mbaye jaaroon na fi, ana mu ana Ndiaye Samb Mbuub, Mangoone Ndiaye, Papa Diosi, ah Badara Mbaye Kaba, ñooñu ñëpp nekkoon ay ndaanaan nekk ci réew mi. Concurrent nag lu am solo la ci réew, dafa baax, wàññiwul dara, waaye nañ ko rafetal. Buñ ko rafetalee rek mu jëm ca kanam. Sunu aar bi nu mu yaatoo, ku ne bay sawaar du tee mu des fi. Yal na Yàlla def jàmm ci biir réew mi, def jàmm ci réewu jullit yëpp, ndax lu dul jàmm, jàmm ko gën. Góor gu yiw, góor gu tedd newoon na Médoune, lu waaye am ci àddina te amuloo jàmm, bu lay boo jaay ko jënd ko jàmm, ndax lu dul jàmm, jàmm ko gën. C'est vrai que ni happiness is when we happy together. Yal na Yàlla def jàmm.
Amiin.
C'est le griot du peuple.
Jàmm suñum réew ci ñun la mën a sosoo. Ku nekk li nga moom yaa ko mën a sàmmee. Waaw, li nga dul def ci kër ge muy lu ñaaw, bu ko def ci mbedd me. Li nga dul def ci mbedd me muy lu ñaaw, bu ko def ci kër ge. Waaw, jàmm suñum réew ci ñun la mën a sosoo. Ku nekk li nga moom yaa ko mën a sàmmee. War na Fallu, li nga dul def ci kër ge muy lu ñaaw, bu ko def ci mbedd me. Waaw waaw. Jam ah e Fallu, Fallu la, Ey Fallu la, yow Fallu dangay dans, yow Fallu dangay dans. Kaay yow, yow Galas bàyyi mbeen, yaay Fallu, yaay fal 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 fal, yaay fale ci waay sëñ Fallu borom dindi maam Fallu. Waaw waaw, Galas bàyyi mbeen borom dinde saaw.
Fi nga ñëw fan la?
Fii nag mooy xolu ñaari tali NGB Médoune ki ñu doon nuyu léegi ah raxam moo nekk ni di boy waaram nekk ku am jom. Ñun nag fii la ñuy nekk chaque jour si café gi fii ah ak si place Amdi Moustapha mi fa la ñuy nekk di naan ataaya, mais fii la ñuy naanee café saa bu ñu yeewoo. Kii mooy Vieux. Waaw Vieux, loo wax si émission tey bi?
Waaw, Ngouda moom dafa nekk koo xamante ne nii nit ku baax la te jantal mel la ñoo dëkk ak moom boobu ba léegi dara ñaawul, te xam naa ne ku ne aar moom xam ne Ngouda am na si wàll, ndax seen gaala doo xoolee aar ñaar tali ñu ko sanc maanaam si la bokk, maanaam am na loo xamante ni maanaam da nga koy gën a dolli confiance rek, di ko gën a jàppale, gën a nekk si ginnaawam. Fii mooy axlu café gi, ñëpp a ngi si ginnaawam, moom lu mu woote gars yi nekk si, ndax moom borom nitu nit ñi la. Moom moo nekk koo xamante ni moom rek mooy tëgg di woo nit ñi muy ñuy ñëw. Nekkul lu ndaw ko waa da ko liggéey, dafa juddoo ñun. Nekk koo xamante ne nii maanaam ku baax, ku yëg doomu aadama. Lu xew si ñaar tali bi balaa ñoo wax benn tëgg dañ naan la Ngouda ñëw. Kon nekk na loo xamante ni kon yàlla na jëm kanam ko waa dëggay waay.
Mbokk yi, ba tey yéen a ngi ci biir MPROD TV. Tey ñu àndoon ak Ngouda Ndiaye, seet si woon ko këram, waxtaan ak moom ci carrière am, waxtaan ak moom ci musique, ci li muy yëngu, waxtaan ak moom ci sabar. Dégg ngeen ni mu yëngalee tey sabar yi. Tey ñu ànd ak moom di doxantu ci ñaari tali bi, ci café gi, ñëw ñu fekk fi Galas, benn ndaanaan boo xamante ni moom tamit doomu NGB la, ñaari tali, Grand Dakar, Biscuiterie yi. Ah, ñu fekk ko fii ci café gi, ñoo ngi lay nuyu.
D'abord damay sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant maam Cheikh Ibrahima Fall, di nuyu waa àdduna yëpp, di nuyu mbokk internet yëpp, di leen wax rek ne leen ñëw ngeen seeti seet si koo xam ne ku ngeen war a seet si, koo xam ne doomu ñaari tali la. Waxuma la nekk bi mu nekk doomu ñaari tali, mais fonk gi mu fonk doomu aadama ak respecté bi mu respecté nit ñi. Yow kii def émission bi ak ki koy présenté yëpp nekk suñu ay nit yoo xam ne nitu démb lañ. Ku wax Baye Balla Mboup, Alaaji Ndiaye Samb suñu papa, nga xam ne lu baree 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 bari bari, waxuma la Pikine gi mu dëkk, mais ñaar tali fii bari na lu fi doon xew loo xam ne nii moom lañ daan woo, moo ko daan def. Ba ci fanaal bi daan am, ñu nekk ay xale duñ ko fàtte, mairie dañ doon jël ay saret, takk saret yi, mu yéeg ci kaw toog ànd ak ñoom di wër di ko way. Loolu xale yu bari boo leen ko waxee duñ ko fàttaliku. Sa papa yow mii moo ko doon def. Man loolu des na ci sama mémoire, ndax bi may gën nekk xale dama ko daan gis, waaw.
Galas, tey ñu ñëw fekk la fii ñaari tali, fii ci café gi. Ngouda Ndiaye la ñu seet si woon, sa diggante ak Ngouda Ndiaye.
Moo ragal péete day xañe wërsëg, parce que moom mun naa ne aar boolewuñu. Sama doom la, sama jarbaat la, sama rakk la. Moment yi may ñaw, yaayam maa ko daan ñawal, nekk xale bu ndaw, yaayam bëgg ma lool. Moom nag mu màgg dindiwu ci dara. Foo waxee mu ni Galas mooy sama papa, mooy sama papa, mooy sama woykat. Moo tax damay wax rek chaque jour, benn bis maa ngi fàttaliku ndeysaan, mës nañu ànd dem benn signature contrat. Jamono yooyu ñu ngi nekk ci làmb ji di way. Signature contrat bi ñu demee seeti Moustapha Tall, moom lañ tuddewoon drapeau bi, ma di Kenya, ma kii moo ko dëggoon, ma di kii ñaa sëñ Modou ñaa Ngouda ndeysaan ñëw fa. Gars yi dañ ko teel a, dañ ko yàgg bëgg ndeysaan. Paa bi may ko 100 000, may ma 200 000 ci jamono boobu. Yàgg na boobu, xale la. Ma jël xaalis bi ne ko indi ma teel la.
2005.
2005 boobu xam nga xale la. Ma jël xaalis bi téye ko. Bi ma ko téyee, mu ne ma nii waa grand xaalis bi nag. Ma ne ko non, bàyyil ma téye ko, parce que comme géwal yaa ngi tëgg te bu xaalis boobu suñ ko gisee mën nañ ko boole ci seen sëdd, te yow xale nga, bàyyil ma téye ko.
Wóoluwuma nag, xam naa instant boobu mu ngi naan noo grand bi jël sama xaalis bi yóbbu ko, fan laa jëm karab karab. Ma jël xaalis bi jëm sama kër. Dama demee sama kër, fajar moo ma yee si toog sama fenêtre quoi, fëgg ay galas ay père, ma ubbi Ngouda Ndiaye suba teel bi ngay ñëw sama kër. Mu ne ma non, xam nga rek xaalis bi quoi. Après ma génn xaalis bi jox ko ko, mais man biir na ma ne su ma ko joxoon xaalis bi moment boobu moo gaa yi koy bokk, parce que moment boobu bu ñu àndee ñun ñëpp lu ñu am dañ koy génne teg si taabal ñëpp seddoo. Ma jox xaalis bi, ndeysaan mu kontaan nag. Après mu ne ma yow daal da nga baax. Loolu bokk na si li tax mu gën ma jàpp, mu gën ma téye, ndax nit xale booy nekk ak moom da nga koy wan loo xam ne day tax moom mu jàpp la. Xale du jàpp kenn, yow yaa koy jàpp, ndax xale saa bu xëyee mën na def yëfu xale, mais mag war ta yor ji koy xale. Moo tax xale boo nekkal da nga ko war a tane, jàpp ko, téye ko, waaw.
Mbokk yi, kooku mooy Galas. Dégg ngeen li mu wax ci digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy Ngouda Ndiaye. Galas dafa def single bu bees.
Waaw, fan yi kay xaw nañu bari ay single sax, ndax mun naa ne comme defuñu dara, fans yi dañuy génn rek di leen jox. Waaye nañ fi benn morceau bu tudd noon, génn si benn morceau bu tudd Baye Karim, génnewaat beneen morceau bu tudd Waly Balago. Am na tamit tey jii nii morceau bu ñuy génne boo xam ne miin nga ma miin naa la tudd, mu war a génn 22 heures tey ah.
Kon am na morceau boo woy Wally Ballago.
Waaw, am na bu ñu morceau bu ñu way Wally Ballago, waaw. Waaw, am na morceau bu ma way Wally Ballago.
Lu waral loolu?
Waaw, rakk ji dafa nekk sama kóllëre moom tamit. Ma gis ko mu nekk nit ku baax ba pare di def teraanga te boolewu si wax. Teraanga bi mooy man bi ma juddoo ba léegi nekk Sénégal, ba ma amee jabar macha Allah yàgg na, yàgg naa tabaski. Tabaski ren jii daf ma def geste boo xam ne nii daf ma marqué ba léegi. Mooy dama toog jékki-jékki rek mu woo ma téléphone. Ma woowee téléphone ndeysaan, ma ni ko kan la, parce que amoo numéro. Mu ne ma man la sa booy Waly. Ma ne ko waaw. Mu ne ma foo nekk nii, est-ce que grand mun nga ma baal nga ñëw Nord Foire si fi jàkkaarloog fi ñuy jaayee suuf si, xam nga foofu? Ma ne ko waaw, non man soriwuma la sax ndax maa ngi nii studio Papis Ndiaye. Mu ne ma voilà, kon ça fait l'occasion, ñëwal foofu. Ma ñëw, mu ne ma xoolal si gétt gi, xar bu la neex nga jël nga tabaskee ko. Geste boobu nekk geste bu noble. Dama déplacé wu ñëw soirée am, fekk fa Ngouda Ndiaye mii, mu yéegal ma ci kaw, defal ma ay teraanga yoo xam ne nii ba tey du ma ko fàtte. Ba pare ne ma grand, tey da ngaa ñëw fekk soirée bi neexul, aw ma xaalis, damaa bëgg nga ñëw Vogue fekk ma fa. Ma toog ay 2 mois 3 mois ñëwuma, mu ñëw fii dibiteri Baye Mbaari, ñu daje man ak moom. Mu ne ma grand, xanaa bëggoo ñëw sama soirée Vogue wala penc bi moo la gënal? Ma ne ko non, dinaa ñëw. Mu ne ma ñëw fa, comme dañuy woor ginnaawaati suba, salaam moo bëgg waroon tëgg tey, mais dama ko ñaan ne ko may ma ma tëgg sargal fans yi, yow nga def première partie. Soo defee première partie, après man pare man ma eggale soirée bi. Si laa ko ne daal di ah dinaa ñëw. Bi ma ñëwee jour boobu daf ma teral. Boo duggee si internet bi di nga gis sax vidéo yooyu. Daf ma teral, daf may teraanga, di ma def ay teraanga yu doy waar. Vraiment ma gis geste yi muy def tamit mu noble trop. Ma ne ah kii daal nit boo koy rendre hommage na fekk muy dund. Doomu aadama boo koy rendre hommage da ngay bàyyi ba muy dund nga def ko, bul bàyyi ba mu génn àdduna nga di ko doog a rendre hommage. Moo tax ma ne xaaral ma def morceau bi way ko ci. Bi ma ko woyee tamit ci morceau bi ba pare, Yàlla mi dara tawul, dama ñëw studio, muy ñëw fekk muy génn benn single moom boo xam ne mu ngi ci way gaal gi, mais xale yi dem si gaal gi. Mu ñëw di ko déglu si studio bi. Mu ñëwee ma ne ko maay booy, am na benn affaire bu ma am fii de, kaay nga déglu ko. Mu ne ma grand, loo way day nice pour moom, sama woy la sax. Biñ ñëwee ñu teg clip bi, amplifié ko ci baaf li foofu, commencé ko déglu, mu gis image am njëkk a génn. Mu ne waa lii lan la? Gars yi ne ko taxawal nga déglu rek. Après bi mu ko dégloo da doon jooy, mu tuur xewal ndeysaan, jooy ndeysaan, ne ma ah grand, yow de li nga ma defal nii rëy na si man trop, affaire yooyu quoi. Noonu la demee man ak moom am na sama.
Ana loo ko waxoon foofu?
Wally Ballago, Wally Papa Thione, Wally yaay Kiné Diouf, Wally Njarambo, Wally Papis Ndiaye, baytil ma jigéen mboor, Ali ma jigéen seen sekk ma jigéen mboor, kewe ay jekki jaañ Wally Ndakaaro.
Mariasin may sa biige, may sa biige maar ajum naar nga dee ndoog njarka dem ba lambaay waali gewal la.
Mais loolu dafa bari, loolu dafa bari. Tey Galas la ñu seet si, ah. Galas ndaanaan la moom tamit.
Ma ñëpp ngoone may faramareer bi. Lati Jóob digén mbaay mooy sa maam waali. Joor demba digén mbaay damay sa digén mbaay daagu daagu digén mbaay kura faaleeg dégén. Sët ba fay na maamam, tontul na baayam, coonay sa baay yaakin ne mooy sa yaay waali gewal.
Ndeysaan, mais Médoune, loolu dafa bari. Non, c'est vrai que ni ngéwël dafa neex nag quoi, mais dama lay laaj borom ñaari tali, Tarba borom ñaari tali anam.
Ah, ñaari tali de moom 42 rue la, te yaakaar naa ne képp kuy doomu ñaari tali ci nga bokk.
Tarba mooy borom ñaari tali.
Ah, dégg naa mu wax loolu de, waaye dama lay bàyyi rek yow.
Dama la ko laaj, Tarba.
Non, man loolu xam nga mun ma si tontu. Dama lay bàyyi nga laaj ko gaay.
Non, Tarba laa la laaj. Dama ko laaj kenn, yow laa ko laaj.
Da nga ma laaj Tarba mooy borom ñaari tali nga wax.
Waxuma la, dama ne la ana Tarba borom ñaari tali, ndax nee na mooy borom ñaari tali.
Waaw, déggoo man la, dégg naa mu ne moom mooy borom ñaari tali, mais da nga koy laaj ñi nga xam.
Dama ko laaj kenn, yow laa seet si seet.
Non, mënul moom ñaari tali moom. Ñaari tali gox la boo xam ne ñëpp a ko bokk. Ñaari tali gox la boo xam ne ñëpp ñoo ko bokk. Kenn moomu ko sa morom toog. Képp ku fi nekk nag, fexeel ba bul xool li la ñaar tali defal, da ngay xool li nga defal ñaar tali. Nit boo nekkee ci gox, da ngay xool li nga defal gox ba, mais bul xool li la gox bi defal. Taxaw fu la neex ne maay borom nangam yomb na, mais fexeel ba yow loolu nga jëfe ko. Ñaar tali neexul moom, dañoo juddu fekk fi ñaar tali, tey dañuy dee ñun ñëpp bàyyi fi ñaar tali, te du tey ñaar tali di doon ñaar tali. Est-ce que dégg nga ma? Lat Joor bañ ne ko yaa moom, Lat Joor bañ ne ko yaa moom Kajoor, dana déedéet, moom ma Kajoor, damaa bokk ci Kajoor, ndax fekkoon naa Kajoor di Kajoor te damay dem bàyyi fi Kajoor, Kajoor doon Kajoor. Mu ne waaye nag sama maam moo séddale Kajoor ak Bawol. Ñu ne kuy sa maam? Mu ne Lat Sukaabe. Lat Sukaabe Ngoone Jéey, Ngoone Jéey ndeyam jóge Tuube Jéey ñëw ñu may ko mbay stand joor may am ci Lat Sukaabe. Lat Sukaabe moo boole Lat Joor ci nguur, mais Lat Joor kon du doon buur. Moo tax mun la moom ma Kajoor. Déggoo ma de, Lat Sukaabe moo boole Lat Joor ci nguur, c'est kon Lat Joor du doon buur, ndax Lat Joor saa xewar soxna Mbay Jóob baayam bëggul dara lu dul alxuraan, waaye Ngoone Latiir ndeyam moo ko boole ci nguur.
Loolu lu mu wund, loo bëgg a wax foofu?
Dama laa bëgg a wax ne la xare ki daw dàqul, ki dee dàqul, jaloore borom daf koy nettalil boppam.
Loolu la fi wax de.
Maa la mën, kenn du ko wax, dañ koy jëf. Man géwal laa. Ñaari tali bii ma nekk nii, 81 laa fi ñëwoon, te kër gu ma dugg bu ma neexee mën naa fa tugg añ, kër gu ma dugg bu ma neexee mën naa fa dugg reer. Amul koñ bu ma làngul way, lu fi xew maa koy tëgg. Kon garaawul. Xam nga lan mooy aar? Fexeel ba sa gaal di tëmb ci kaw. Concurrence amul njëriñ. Ñoom samay doom lañ, samay jarbaat lañ. Ku ci
Mais nag concurrence nag fi lañ ko fekk ci way de.
Déggoo ma de, dama ne ku ci nekk waykat, bu la neexee mën nga wax keneen moo ma jox ma way wala dara, mais booy bu ciy way fii ñaar tali wala ngay tëgg wala ngay def dara, man maa tax nga nekk waykat. Siri Diop, xam nga ku mu doon sagal? Nguuda Njaay. Dégg nga wala déggoo ma? Nguuda Njaay moo doon def tànd béeram. Siri Diop invité ko, invité waale ma man Nguuda, ma ñëw daje fa ak Siri Diop. Pour wax la ne la ci gàttal, man aw ma problème ak benn waykat, parce que Yàlla dafa dogal ma nekk guy gu daar.
Xale yi ci yow la ñuy jàngee yéeg.
Waaw kay bàyyi.
Loolu nga bëgg a wax.
Bëgg a xam. Boo ñëwee dinaa la ko wax, mais ku ma laajul du ma la wax dara. Noonu la demee. Géwal laa nag, dëkk diggante Kabaak Lambaay, jëri déggeen mbaay sama maam may sa déggeen mbaay. Waaw, ma nekk géwal pire nag. Géwal du wax lu ñaaw, géwal du jëf lu ñaaw.
Déedéet.
Ndax kuy dajale ay nit, di boole ay nit ñuy xuloo, nga di leen jubóole, doo wax lu ñaaw. Man du ma wax lu ñaaw, du ma def lu ñaaw.
Kon aar bi ni mu yaatoo, ku ne bay sa waar.
Te du tee mu des fi. Géej la rek, duy ci taxul nga xam ko, tànk ci taxul mu jeex. Li ñuy wax rek ne kuy waaraate war gaynde doo bëri serankat. Déggoo ma de.
Dégg naa la, loo bëgg lu mu wundu.
Ma ne kuy waaraate war gaynde doo bëri serankat.
Déedéet, lu mu wundu.
Dafa am ñoo xam ne buñ leen yebee fital dafa jeex, kenn xamatul koo war a wekk léegi réew mi rew lew. Mais doomu aadama kenn ku ci nekk xam nga li nga mën ak li nga tële. Ku ne xam nga li nga mën ak li nga tële. Dama bëgg ñi jiitu nekk ay mag ñu jox leen cër bi, ñi nekk ay xale respecté ñi leen mag, te du tere du yàq ci seen li ñuy def dara. Concurrence nag mënul ñàkk si aar, parce que xale bu ndaw boo gis mag la bu ko doon, waaye lu ne mën nga kaa def ba mu des baatu jàmbur mënul nekk, woyu jàmbur mënul nekk, xalaatu jàmbur mënul nekk. Loo xam-xam biiru waay mu def ci loo yëgul. Déggoo ma de, mën ngaa woy ba mu jeex te doo tooñ kenn, kenn du la tooñ. Mën ngaa woy ba mu jeex say fans di la bége te doo am problème ak kenn. Man de ñaanuma Yàlla ci aar bi ma nekk nii ma def ci loo xam ne dañ naan accam, parce que du sama mérite, du sama jikko, du ma ko def. Parce que bi may dugg ci way, passion moo ma ci dugaloon, bëgg-bëgg. Bëgg-bëgg moo ma ci dugaloon.
Kon mën nañ xaar single bi.
Waaw, single bi incha Allahu rabi ci kàttanu Yàlla day ñëw léegi nii.
Loo ci wax, loo wax ci single bi?
Non, single bi dafay wax.
Bi war a génn tey.
Single bi war a génn dafay nekk miin nga ma miin naa la. I tuoi parenti avevano detto di no, ma eri pronto a combattere con loro. Mi amato davvero tantissimo, bello di tutti, amore mio.
Lu tax doo ko woy olof?
Si parlare italiano molto bene, fratello. Dama siy làkk rek tuuti ñamal la si garaawul.
Eh Medoune Diouf, Medoune. Eh Medoune, gis nga de, Medoune, dégg nga li nga xamante ni moom la Galas wax, doomu Grand Dakar bi, doomu NGB ngi noonu, ñaari tali Grand Dakar, Biscuiterie yi. En tout cas xale yaa ngi nii, ay ndaanaan lañu. Tey Ngouda Ndiaye lañu seet si woon.
Xam nga lu ma lay ñaan?
Ànd ak moom, waaw, loo
Dama lay dog. Li ma lay ñaan rek mooy dama bëgg ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk NGB.
NGB.
NGB rëy na rëyul. Njoogu Baay Karim.
Rëy na rëyul.
Rëy na rëyul.
Mais da ngeen a war a bokk ndey ak baay.
Dama bëgg kon taxawaayu mag, ñun ay mag lañ, duñu ay xale.
Waaw.
Te Yàlla dogal na, Yàlla dimbali nañu, aar bi ñuy def yóbbu nañ fu nekk ci àdduna bi. Ma bëgg ñu booloo nekk benn. Bu ñu ko defee dañuy am doole, parce que man damay dem Pikine, di dem Yëmbal, di dem si banlieue bi, gis seen artistes yi façon bi ñuy def. Barki démb lañ doon def di sargal doomu Pikine yi, Baba Mbengue doon ko def. Maa ngi koy seetaan, mu nekk affaire bu ma neex. Ñu booloo nekk benn, parce que bu ñu booloowee am doole, mais bu ñu xàjjaloo doole ji day néew. Man de maa ngi tàllal ñëpp loxo di leen wax ne leen képp ku nga xamante ne artiste nga nekk fii, ñëwal ñu bokk ndey ak baay te bàyyi détail amul solo. Ndax tey jii kaas yee uute rek, mais ku xëy guux ñëppay ndekki. Déggoo ma de, ma ne kaas yi ñoo uute rek, mais ku xëy guux, lal yee uute, mais ñëppay tëdd. Te ku waay yeewul kenn du ne la foo fanaan. Kon amul solo. Ku dund ba déwén lekk ba déwén.
Ku dund ba déwén lekk ba déwén, dëgg la, sama papa daan na ko wax. Jërëjëf Galas, moom tamit sunu frère la, dégg ngeen li mu wax. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñaari tali ak Grand Dakar ak Biscuiterie benn la. Ñun ñëpp sotti ci la ak def ci, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Kon nañ leen ko rafetal, nañ leen ko rafetal. Buñ ko rafetalee rek mu rafet. Àdduna kenn dëkku fi, loo fi gis ci àdduna dafay jeex. Am na ñu fi nekkoon comme ni ma leen ko waxee, nekkatuñ fi. Te àdduna lépp dañ koy rafetal ngir bu ëllëgee nettali bi mën a rafet. Waxoon naa leen ko sànq ci njalbeen, kuy ñëw ta faso wëñ ga mboros ma jagadi, nañ leen ko rafetal. Sénégal la, sunu réew mi, sunu réew la, ñoo ko moom. Youssou Ndour a ko wayoon, aar bi yaatu na, waaye ku ne bay sa waar du tee mu des fi. Kon nañ ko rafetal, buñ ko rafetalee rek mu neex. Leen daal dinaa leen ko xamal, nit kuy dund ci kaw suuf, sa xolay sa mbedd, te saa boo xëyee di nga ci jaar. Kon ku wéet di nga xam yow la kan.
Wax ji jarul sax muy bari. Liggéey leen na gaa yi liggéey rek, ku liggéey wane li nga liggéey. Sénégal jëm ca kanam, benn bopp la. Jaa ngeen jëf, maa fi jaaroon, le griot du peuple, Baye Balla Mboup, mbokkum ndeyu
Sénégal.
Sénégal wala déedéet kan?
Bant yaram Jeey ak Ndella yaram jeey, Safi yaram jeey, Aliyagi Jaw Mbaay, Kumba Paate Jaw Mbaay, Aram Malle Jaw Mbaay, Moussa Jaaju nguñu caam jëm Kumba Mbadan Mbaay, Ousseynou Mbaay, fan yang bante yi sa maam, bant yaram jeey, Sofi yaram jeey ak Ndella yaram jeey, Aliyagi Jaw Mbaay, Kumba Paate Jaw Mbaay, Aram Malle Jaw Mbaay, Moussa Jaaju nguñu caam jëm Kumba Mbadan Mbaay, fan ñang bante yi sa maam, Sofeek Ndeela ak bante ak Aram.
Medoune Diouf.
Waaw, ma waxati ci Sénégal.
Ma waxati Sénégal.
Dama ne.
Waaw.
Xam nga émission bi sànq ba tey ñu ngi koy tourné. Tous les musiciens, c'est mon ami. Waaye benn waykat bu may daaneel laa am, mi ngi nii toog. Maa ko wax.
Kan la?
Kenn, ndax xam nga way. Am na mbaar, am mbëpp, am mbëfër, am njolti, am njolti njalaañ. Kii rek moo mun a dugg sunu kër wax sunuy maam, sunuy maamaati maam, sunuy maamaati maam ci Sénégal ba mu daj. Mennum galas moo may tiim way ma sama karawu garab yi jóg. Dañoo nekk ci confirmation, 10,000 rek laa dese. Damay bañ nga wa nga man sama yaram day daw. Te dañoo nekk ci confirmation, damay bañ nga way ma ma may la ko. Galas baal ma.
Di nuyu Ngouda Ndiaye mi waral bés bi ak émission bi. Waaye nag moom Papa Jaaja Ndiaye mooy baayam, Ndey Mari Cuun mooy yaayam. Ndey Mari la degen, la degen Ndey Ñang Kumba Joor, Ndey Ñang Kumba Joor, Kumba Joor Samb Joor Samba yaayam, Siré nekk maamam. Déggoo ma de, bu waxee wala mu tëgg wala mu def lu ko neex ci aar war na mun a nekk. Aatu ñang la ñuy woowe maam, ma nga néegi Khombole, bokk kër ngoñ nag Demba Daaru Daaw ngoñ maa Samba Dembaale ngoñ mi daawul wayaan te ko wayaan mu dab la nangu. Bu ko neexee bokk ci cun dengoñ mi ci ngaraaf yirim ndere mi ci làmbaay Samba Faabare maamam. Bu ko neexee nag bokk ci yaali Kumba Fall Ndiaye gawlo mi des gàddaay biran dikke mi des ñu xor mama sin ma bëtoor Ndiaye maa gawlo ma mbay Ndiaye. Kon yaakaar naa moo namp ñaari weeru góor ndax géwal la. Yaali Kumba Fall Ndiaye maamam, cun dengoñ mi ci ngaraafay maamam, Siri Kumba Lawbe bubu Kumba Lawbe maamam, Demba Daaru Daaw ngoñ mooy maamam. Géwal mënul paase lool. Géwal bu dëkk kër Siré, kër Dengoñ, kër Yaali Kumba Fall Ndiaye, ah fa la géwal mun a yem de. Li Modou non Ngouda Ndiaye laa wax. Ma ni dama koy waxaat, réew mi ñu nekk kenn gënu ko fee doon géwal, ndax xamul ndax Ndey Mari Cuun a ko jur. Ajaratu Ndey Mari Cuun, Alaaji Lees Moori Cuun mooy baayam. Waaw, boo paree ci Ndey Mari Cuun kuy baayam, Lat Degen Samb mooy Lat Degen Samb yaayam. Lat Degen Samb ku ko jur Ndey Ñang Kumba Joor, Ndey Ñang Kumba Joor ku ko jur Joor Samb, Joor Samb ku ko jur Siré, Siré Kumba Lawbe. Papa Jaaja Njaay nekk baayam. Pape Jaaja Njaay, Yàlla Kumba Fall Njaay góor mi des gàddaay biran dikk mi des ñu xor mama sin ma Bator Njaay mu Umu Badara Njaay bi ngay dégg provocation, c'est la famille, mooy bàjjanam Umu Njaay, Umu provocation. Waaw, Alaaji Badara Njaay ko jur, moom lañ tuddee Badu. Badu mii taxaw rakam bu mbokkal ndey ak baay. Kii Yaali Kumba Fall Njaay mooy maam, gawlo mi des gàddaay biran dikk mi des ñu xor mama sin ma Batoor Njaay maa gawlo ma Mbay Njaay ma Njaay jamaak ma Njaay ma ca tuube xar yàlla biran Njaay kenn du moom, géwal la. Waaw, fi nga wax foofu xasan.
Est-ce que xam nga ni ki nga Umu Kalsom mi mu tudd léegi, jigéen ju yiw ko jur, jigéen ju tedd, jigéen ju baax, jigéen ju gore, muy Joor Joor Sekk ku jur, di jigéen ju yàlla baaxat, jigéen ju bari valeur. Kan la bokkal? Nasira Ndiaye. Yàlla Kumba Fall Ndiaye wax na ko léegi, gawlo mi ci gàddaay. Umu Kalsom la wax de, une grande dame, une grande dame, nit ku yàlla baaxal, jigéen ju baax, jigéen ju bëggi mbokk, jigéen ju mën a defar mbokk, jigéen ju mën a teral mbokk. Umu Kalsom Ndiaye, Badara Ndiaye sa baay, yow da ngaa doon baax, mbokkum nday bili. Ma ne ko mbokkum nday bili, ma ne ko mbokkum nday bili.